Tey laa ko.
Waaw, mu mel ni ki nag tey ñu ngi fi nga xam ne ni moom mooy fii, fan la yàgg maar?
Liberté 6.
Liberté 6.
Waaw, ci GVC bi rek.
Defe naa fii nga dëkk de.
Waaw, dëggantaan man.
Liberté 4 nga dëkk.
Waaw.
Tey nag defe naa kii ngeen di gis nii moom mooy basketteuse sénégalaise wala sax espagnol, du noonu lañ koy waxee. Espagnol la, donte doomu réew mi la, waaye nag fee ca Espagne lay basket, waaye taxut mu fàtte réewam. Pël bu rafet, ah, la Lion. Waaw, waaye espagnol yi ñoom waxuñu Lion de, moom espagnol, moom drapeau Espagne lay porté. Waa gaynde la, parce que fi Ndour moom, waaw, Ndour moom xam nga ah asu wala du noonu la demee?
Waaw, noonu la demee, gaynde la.
Gaynde nga. Kon neex na. Mu mel ni tey nag liñ fi indi lenn la, remise de drapeau Astou Ndour, muy waa Jàmbaar Production ñoo ko def, muy loo xam ne lu am solo la, parce que tamit lii dafa rafet. Jàmbaar Production, comme li may wax rek, ñëw ngeen si làmb ñëwin boo xam ne am na solo lool, ñëw bu rafet, parce que combat bi ngeen tëgg, combat bu réew mi soxla woon la, muy Sokh ak Franc, di combat jànq. Ngeen jëlaat leneen def ko ci, muy jël benn marraine bu ñuy wax Astou Ndour, nekk doomu Sénégal. Kon yéen waa Jàmbaar, daa mel ni jël ngeen Astou Ndour boole ko ci réew mi, xamal ko ne fii nga dëkk, juddoo fi, bu la ñee fàttee, ñun duñ la fàtte, ñun waa làmb. Làmbit nii la ñuy demee, ndax sàggan na ñun ba muy basket Espagne, ñun waa Sénégal, waaye ñun waa làmb moom du nu sàggan. Waaw, comme ni ma leen ko waxoon sànq rek, gis ngeen ko léegi, moom mooy Astou Ndour, nekk doomu Sénégal boo xam ne nag Yàlla dafa dimbali, maanaam muy yëngutu ci wàllum basket, nekk Espagne, maanaam di sol tamit maillot Espagne, maanaam international espagnol la, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag it fii la dëkk, ndax kuñ ne Astou nga sant Ndour moom, ak lu mën a xew doomu réew mi nga. Xam naa ne waa Jàmbaar tamit ci loolu lañ sukkandiku ba fas ko yéene delloo njukkal. Moo tax balaa may ñëw ci Mor mi nga xam ne moo fi teewal waa Jàmbaar Production, damay njëkk a jox Astou mu nuyoo. Astou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Ba am nga afiya?
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Naka Espagne?
Waaw, Espagne ça va, tàng rek comme fii.
Ah, dafa tàng.
Waaw.
Kon yàggoo ñibbi si xanaa?
Déedéet, yàgguma ñibbi si.
Depuis kañ?
Dimanche passé laa ñëw.
Dimanche passé. Kon ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi, waaye tamit ma bàyyi la nga nuyoog mbokk espagnol yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñëpp ñëpp, ku si nekk si turam, si santam. Di leen wax que ni kontaan naa le fait que ngeen ñëw fii. Aussi tamit di sant waa Jàmbaar Production le fait que ñu mën a dem làmb bi.
Am na solo. Léegi nuyul espagnol yi, parce que man làkk espagnol daf ma xaw a neex, Astou.
Hola, buenas tardes a todos desde Senegal. Hoy estoy aquí hablando lucha que me han marinado este combate. Sí.
Dafay baax nga wax sa mbokk espagnol, foog ne dañ laa tudde làmb fii nag, du mën a ñàkk. Astou, tey yaa ngi Espagne di yëngatu, di liggéey, ñu lay ñaanal Yàlla carrière bi Yàlla na ko Yàlla gën a sàmma ba nga am ci lépp li nga ci bëgg. Yaa ngi dégg, tey ñu jël làmb delloo la ko. Astou, fii nga soqe ko, yaakaar naa ci réew mi fii.
Waaw, dëgg la, fii nii laa sookee ko, parce que maa ngi dem à l'âge de 14 ans.
Nga dem Espagne.
Laa dem Espagne, donc sama enfance yëpp fii nii Sénégal laa ko defee. Donc bu ñu toogee ba waa làmb di ma delloo njukkal, donc dama ciy sant Yàlla rek. Te xam ne du sama am am wala sama kàttan wala sama mën wala sama coobare. Suñu boroom xëy na moo ko dogalee nii, ñoom ñu gis liggéey bi may liggéey, mu neex leen ba ñoom ñu jël drapeau jagleel ma ko, donc damay sant Yàlla rek.
Tey dina am na question boo xam ne Sénégal yu bëri dañ koy laaj. Astou sénégalaise la, mais Astou jël maillot Espagne choisir ko, bàyyi bu Sénégal. Yaa def loolu maanaam ci sa bëgg-bëgg, wala dirigeant réew mi ñoom ñoo la joxul opportunité boo solee maillot Sénégal?
Non, aw ma woon opportunité bi, parce que nekk naa fi ba ni ma demee mosuma am kenn, mosuma woo si sélection yi ñuy def. Donc du coup ma nekk Espagne, ma def trois championnats. Après gis ñoom ñu gis que ni buñ ma tàggatee, bu ëllëgee dinaa doon dara. Ñu laaj ma, proposé ma ko. Ma ne leen da ngeen di dem Sénégal wax ak samay parents, moom mu jaral leen ñu déplacé wu jóge Espagne ñëw ba fii, waxante ak ñoom. Après ñu laaj ma, ma ne leen d'accord naa, peut-être c'était mon destin. Suñu borom nii la ko bëggee woon. Mais moo amoon lu ma gënal mooy di jouer ci équipe nationale bi comme ñëpp, parce que malgré les jeux aussi maa ngi mel ni maa ngi si jouer, parce que fierté la bu ma gisee fii di jouer en plus aussi, te dama leen di seetaan tout le temps, dama leen di supporter. Te ñu ci bëri samay am di jàmm lañ, dañuy jouer entre championnat. Oui.
Waaw, parce que am na ay sénégalais yu nekk championnat Espagne. Kon daa mel ni loolu su ngeen ko déggee ñi seetaan, daa mel ni loolu kon moom du erreur am, mais erreur dirigeant yi la. Li olof naan di nga xal, di nga xeeb xal moor ba mu lakk sa dàgga. Loolu moom moo ñu dal ci moom, ndax bu ñu sañoon nag gis ko mu évoluer fii, ndax mën na lu muy def, macha Allah. Tey làmb, ndax yaa ngi nekk Espagne di dund sport bi di basket, est-ce que di ngay faral di seetaan làmb?
Waaw, damay seetaan lamb, damay seetaan lamb. Maa ngi ko doon wax sama interview bi passé Bantamba. Yékini moo nekkoon sama Sama mbër, parce que ñoo dëkkandoo woon Gueule Tapée. En plus nga nekk xale, gis nga ni foofu noonu amoon na ay Moustapha Gueye, ay Yaxya. Donc nga màggee si loolu. Donc dama doon leen suivre bu baax te damay saan làmb bu baax.
Yaxya, lu la neexoon ci Yaxya?
Waaw, moom dal bu mu àndaloon ak yar bu mu doon wane tout le temps, te dafa amoon confiance ci boppam, que lu mu doon wax chaque jour, mu ne moom xamul daanu, daan la xam, après dem ñibbi. Donc gëm-gëm boobu, chaque jour boo xoolee sama interview yi dama koy wax sax, parce que nit ki lépp ci loo mënti nekk, même bu fekkee da ngay jaay gerte sax wala da ngay jaay ndox sax, il faut nga gëm sa bopp, parce que am na ñoo xam ne duñ la gëm te dañ lay fakkatal naan la munoo yegg fii. Donc yow d'abord, balaa nit ñi di la gëm, yow yaay gëm sa bopp que ne yow lii nii mën nga ko def. Après suñu borom fekk la si jàppale.
Tey waa Jàmbar Production ñoo def lii. Jàmbar Production nag, bu ñu ko waxee, Mansour Ba moom na ci bopp bi, ci njiital teg Mor ci kanam, muy coordonné lépp. Ñuy defal la tey remise de drapeau. Waa Jàmbar Production yooyu, loo leen di wax, di ay doomu Sénégal dëkk fii ci Parcelles Assainies?
Waaw, lu ma leen di wax mooy di leen sant, di leen gërëm rek, parce que mënoon nañ dem xool ñeneen, mais ñu xool sama jëmm ju xew bi jox ma ko. Donc damay sant Yàlla rek, alhamdulilah, parce que mënoon nañ dem xool ñeneen, ñàkkuñu ñu ko jox. Man moom noonu laa ko mën a gisee, ñàkkuñu ñu ko jox. Donc buñ ma seppee ci ñooñu ne man la ñuy sagal, vraiment ça me touche droit au cœur, parce que neex na ma trop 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 trop, parce que nga nekk dara di ci liggéey, nga gis nit que mi ngi reconnaître loolu ba jël drapeau bu day nii sagalee ma ko, damay sant Yàlla bu baax.
Tey entre maanaam ñaari mbër yi bëri drapeau, muy Franc, muy Sokh, muy ñaar ñoo xam ne ay xel lañ, macha Allah, kii dëkk Pikine, kii dëkk Parcelles. Li ma lay laaj foofu mooy est-ce que xam nga ñaari mbër yi ñoom ñaar?
Waa, pour dire vrai, xaw ma leen de, mais après bañ ma marraine combat bi laa commencé xool ci ñoom. Léegi moo gis que ni ku ci nekk am na samay cousin yu nekk si ñoom, ku ci nekk ñu ngi ànd ak ñoom. Donc man dañ ma doon woo di ma wax: "Astou, sa drapeau ñu ñoo ko bëgg a gagné." Après ma laaj ko, mu ne ma kii ne ma man maay ànd ak Franc, kii ne ma man maay ànd ak Sokh. Donc ma xam ne lii nii drapeau bu rëy la, parce que ñëw na ba xas ba dugg bi ci biir famille bi, ba gis que ni malgré sax bu nekkul woon man, samay cousin ñi ngi ànd ak ñoom. Donc damay sant Yàlla rek, di wax que ni ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Après mun a bañ a am zéro violence. Nga xam ne suñu borom ku mu may ndam rek, nga xam ne noonu la ko dogalee. Du question que ne yow xamoo dara wala munoo dara, nga dem rek defaruwaat, suñu borom dina la may ndam incha Allah beneen yoonte.
Seen communication yaa ngi koy dégg ñoom ñaar, boo leen dee xool en tant qu'athlète, noo leen nooy dégg communication ñaari mbër yi ak noo leen gisee ñoom ñaar ci seen doxalin actuellement nii?
Waaw, parce que li may gis que c'est kii xeex lay woote, kii bëri lay woote, que ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ, te combat bi gis naa ne que jaral na leen, parce que lii da leen di déclencher pour yóbbu leen donc si beneen niveau. Donc ku nekk dalay jaral nga def lépp loo mën ak loo mënul. Donc en tant que sportif, day nekk takkusaan bu nar a métti si ñoom ñaar ñëpp, que ñoom ñaar ñëpp du ñu nar bu ñu bëgg bàyyi dara, parce que da lay permettre nga dem ci beneen niveau. Mi ngi mel ni rek ngay jouer championnat D2 bëgg dem D1. Donc dina métti trop, mais comme ni ma waxee rek que d'abord il faut nga disfrutar lu ko espagnol, maanaam il faut nga am plaisir bi. Après li ngay ni ngay amee plaisir bi, après noonu ngay ñëwee après ba def li nga war a def rek. Après suñu borom kum ci may ndam rek, mu xam ni noonu la ko dogalee.
Ban mentalité ngay am boo tolloo ci niveau bi pour war a dem?
Waaw, pour d'abord looy njëkk a def kan lu ma xam ne da ngay am plaisir bi, di nga am stress, pour dire vrai, dina avant. Mais man nag loolu lu may faral dal mooy avant ñuy siffler, mais match bi bu commencé rek, après jeex na. Da nga donc da ngay concentré wu, parce que xam ne affaire sport la, c'est juste que benn une heure de temps la rek, nga concentré wu, après nga def li nga war a def la, après c'est fini. Après bu la neexee nag mën nga feet.
Mor a ngi nii toog, moo fi toogal waa Jàmbar Production. Boo amoon yóbbante booy yóbbante waa Jàmbaar, jaarale ko ci Mor, mu dem ci Mansour Ba ak ñoom ñu ne ci groupe bi yépp ak góor mi fi teew, loo leen di waxaat?
Waaw, di leen wax que ñu def ni initiative bu baax la, parce que dañoo ñëwaat ci dëkk bi pour investir si, pour jàppale xale yi ak ndaw ñi. Kon dafa mel ni que man ak ñoom lu ñuy liggéey loolu la quoi, parce que nga nekk fenn, après nga ñëwaat ne da ngay jàppale ndaw yi, loolu noonu lu baax la. Que ñu gën a jàpp rek, bañ a xaaj, di xam ne fu ñu teg seen tànk noonu la, que tout début est difficile, lépp lay bëgg commencé day metti, mais que yal na leen suñu borom may ay ndami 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 yu bëri. Te lii nii ñu dama defal, sant naa leen ci trop, wax fa dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop trop.
Ku gagné sa drapeau, lu ko ciy fekk? Foofu laay jeexalee ak yow.
Waaw, loolu moom surprise lay nekk quoi. Waaw, bàyyi ma denc ko rek, surprise lay nekk.
Leen koy dencal.
Waaw, incha Allah.
Am na solo. Léegi ma dem si Mor. Mor, defe naa ne yow mën nga kii kàddu bi, defe naa yow yaa fi teewal waa Jàmbaar. Li ma lay laaj mooy choix bi ci Astou Ndour, lu ko waral d'abord, ginnaaw mu la nuyoo.
Waaw Babacar, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di remercier bu baax tamit sunu marraine du jour muy Astou Ndour. En fait mënoon nañ ko proposer drapeau bi mu rejeté ko, mais da ko nangu ak fierté. Ça veut dire ne tamit lu ñu rafetlu la ñun waa Jàmbaar Production. Te gis nañ y a d'autres personnes yi nga xam ne pare woon nañ sax pour parrainer mbër yu ndaw yi, parrainer mbër yu ndaw yi, mais dañ ne Astou Ndour lañ bëgg a delloo njukkal si journée bi. Moo tax journée bi yëpp moom lañ ko jagleel. Te tamit mérité na ko. Te suñ defee choix am si moom, maanaam dañu nekk si monde sportif, delloowaat ko si monde sportif. Ça veut dire moom sport lay def, ñu delloowaat lépp si sport bi quoi en général. Mooy wane ne tamit fierté la. Wax dëgg Yàlla, gis nañ tamit nu mu ko jëlee, gis nañ taxawaay bi mu si am. Dañ koy remercier bu baax, di wax àdduna noonu kese la. Ñii dafa jot ñu leen di wane, Sénégalais yi di xam ñoom ñooy ñan. Soo xoolee la muy def si social, soo ko jëloon interview mu wax la ay projet am ak lim nar si réew mi ak camp de basket yi mu pare lu mu fas yéene samp si Sénégal. Ça veut dire ne yooyu yëpp il est temps Sénégalais yi xam ko, xam vision am si Sénégal, ambition am. Te tamit si yii nii lañ ko mën a wanee, ndax ku ne làmb xam ne milieu boo xam ne coow li bari na, milieu boo xam ne mun nga si jaarale sa communication boo bëgg, loo bëgg nit ñi xam ko, soo ko jaaralee si làmb nit ñi dañ koy xam. Wax dëgg Yàlla, dañ koy remercier bu baax. Gis nañ tamit jàppale na ñaari mbëri, ku si nekk jënd na la ay billets. Yooyu yëpp mënoon na ko si bañ a fekk, mais pour def mooy social bi ñuy wax si moom lañ. Waaw, déjà dañ koy remercier ñun waa Jàmbaar Production yëpp, di nuyu staffu Jàmbaar Production bi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mansour Ba, ñoom Gora Bey, assurance Papa Gueye, maanaam ñii ñëpp ku nekk si Jàmbaar groupe bi yëpp. Waaw, du ñu bëri quoi, parce que Jàmbaar Production xëy na man maay coordonné, maa ëpp lu may wax, maa ëpp lu may feeñ, mais y a d'autres personnes yi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ñu dooleel si xel, xalaat, si lépp. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kañ ngeen koy jaay?
Ticket yi de aujourd'hui lañ koy jaay à partir de 17 heures. Képp koo xam ne ñëw na arène nationale, point de vente am na fa, di nga sa ticket dina disponible.
Arène bi rek mooy point de vente?
Waaw, arène ba rek lañ jël à partir de 17 heures, parce que tamit tey war nañ def visite dat suñ dernière visite des lieux, war a def réglage si arène nationale. Waaw, ñu ngi fa daal tey si arène ba daanaka 2 heures du matin ak yooyu. Mooy war ne képp ku ñëw si arène tey soxla ticket, di nga ko fa am à partir de 17 heures daal, incha Allah.
Am na solo. Macha Allah. Astou, defe naa da ngay tëj parce que mënta ñàkk, faaw nga tëj rek.
Waaw, li may wax rek encore une fois, merci ñi fi ñëw ñëpp, que maa leen di sant, di leen gërëm, que ñu joxe rendez-vous demain incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo. Kon kooku mooy Astou Ndour, gars yi. Kon dimanche lay doon, bu ko kenn jaawale. Drapeau Astou Ndour Franc Sokh nee na nag ku ko gagné la nga cay amee surprise lay doon, du loolu la wax ah. Kon dañuy def remise de drapeau bi léegi, Astou. Voilà, drapeau baa ngi noonu, c'est très joli, way bel drapeau. Waaw, lii mooy marraine bi, Astou Ndour, international espagnol. Drapeau Franc Sokh, pay per view nag lay doon. Ku ko bëgg demal seen affiche.com. Bu dee Sénégal gii nga ne 2000 francs lay jar. Bu dee bitim réew la, 6 euros 99 nga koy jënde. Boo jëndee rek nga cliquer, nga dugg biir seen affiche rek, di nga mën a seetaan lamb ji. Parce que lamb ji nag, ah, lamb am na fi ba tàyyi de, waaye lamb ju mel nii dana xaw a jafe ndax ñaari xale yi ko séq la. Pikine daa jóg, Parcelles jóg. Dimanche nag la lépp di leer. Astou Ndour mooy marraine bi. Kon noonu la demee woon, gars yi. Ba dimanche ak jàmm rek, incha Allahu rabbi.